Alhamdulilah, tey nag dañuy ñëw ànd ak yéen secret boo xam ne day faj tële, day faj gaaw a daanu, day faj maanaam góor goo xam ne dafa néew kàttan, ba ci sax koo xam ne nii dafa yomb. Secret bi nag yii ma ci wax nii am nañ ci firnde loo xam ne firnde bu wóor a wóor la ci ne da koy faj, ndax dañ koo defal ay nit, Yàlla xam na ko. Su ko defee nag da ngay jël juróom-ñaari xobi sidéem jàmb ko ci ndox, waaye ci jamono yi nga koy jàmb ci ndox mi da ngay jàng suuratul faatixa benn yoon, teg ci suuratul naasi juróom-ñaari yoon, teg ci suuratul falaqi juróom-ñaari yoon, aayatul kursi yu juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga tufli ko ca ndox ma, naan ca, sangu ca, mu deñ fasaasi insha allahu taala. Lii Yàlla dogal nañu defal ko nit koo xam ne ban ca noppee moo ñu woowal boppam nañu yoom bi nekkoon ci moom dañ na ci moom keroog bés bu mu jëfandikoo lii. Te gis ngeen ni ñu ko waxee ci secret bi, du samay wax, waxi boroom xam-xam la. Sangu ci, naan ci, mu deñ fasaasa, mooy mu deñ automatiquement bi iznillah, ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon yow mi nga xam ne dangaa tële wala nga néew kàttan wala feebar yoom nekk ci yow, bàyyil xel bu baax a baax secret bi. Boo ko mënta bind nga dem seeti ko mën a bind, koo xam ne loxoom sell na te rafet na, mu bindal la ko mbind mu jaar yoon. Bu fekkee yooyu nag amuloo ko, soo ñu woowee ñun dinañ la ko mën a bindal, te fépp foo mën a nekk itam di nga ko mën a jot insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.